Sunu mbokk internet yi am Actu Sport, tey nag ñoo ngi gën a fës ci actu yéenekaay yi xam ne ñoo xew tey fii ci Sénégal. Ñu commencé ak ki nga xam ne mooy L'Observateur. L'Observateur nag ba ñëw ak xam ne si victoire ci élection yi xam ne moom moo di élection législative yi nag, ki nga xamante ni moom moo di Aminata Touré ak ki nga xamante ni moom moo di Khalifa Sall. Aminata Touré nag nee na cohabitation dootul amati. Ki nga xam ne moo di Khalifa Sall répond nag, nee na cohabitation par force ak Lamine Thiam. Nee na élection yi kay cohabitation moom ex li nga xam ne L'Observateur ñëwoon nag ni élection yi nag victoire peuple bi la diagnostic bi. Élection yi nag victoire peuple bi la. Victoire peuple bi nag dafa dirigé ki nga xamante ni moom moo di politicien yi. Ñëw na nag ak entretien bu am solo ak mu am ak Robert Bourgi. Robert Bourgi nag ñëw na def entretien bi, waxtaan ak journal L'Observateur ci page 5 ak ki nga xamante ak ci élection législative yi mujj jénn. Bu ñu jógee nag si nga xamante ni mooy L'Observateur, ñëw ak La Vrai Journal. La Vrai Journal nag muy ñëw xamal ne si nga xamante ni moo di Sonko, nee na Sonko 5 ans, 5 ans de réussite. Xam ngeen nag 2017 la ki nga xamante ni moom moo di Sonko dugg si langue politique bi. Nee nag 2007 la xam ne kii Macky Sall lakk dàq si fonction publique. 2019, première élection, première réussite am si élection présidentielle yi. 2021, problème bi nga xam ne amoon nag Adji Sarr, peuple bi taxawu ko ni que lii amu fi. Peuple bi moom mooy deuxième victoire am. Troisième victoire am moom mooy élection locale 2022 gi nga xamante ni fal nañ ko en tant que maire Ziguinchor. Troisième victoire am mooy législative 2022 yi nga xam ne def na pas bu am solo ba dugal li nga xamante ni moom moo di cohabitation ci gouvernement Macky Sall. Moo tax La Vrai Journal ni Sonko 5 ans, 5 ans, 5 ans de réussite, 5 ans yi nga xam ne élection yu mënti dem daf koy gagné. Sonko mii nag ñoo ngi koy xaar ba am solo ak 2024 ba xam fan lay mujjee ak président Macky Sall. Loolu la Vrai Journal andi. La Vrai bu ñu jógee ci La Vrai Journal, ñëw nga xamante ni moo di Walf Quotidien. Walf Quotidien mu ngi wax naa Yewwi Wallu ñoom nag def nañ seen jërmati, wax na ni am na sur 165 députés, 83 députés yi nga xamante ni mooy pour nga am ko, pour nga mën am majorité da nga koy am. Nee na nag 83 députés yoo xam kii Déthié Fall nee na 83 députés yi am nañ ko, comme ñoom ñooy majorité si nga xamante ni moom moo di Assemblée nationale. Ñoo nga xamante si chiffre yi nga xamante ni Mimi Touré joxe woon na ko, ne Mimi Touré chiffre yi mu joxe woon trompé na ko, parce que cour d'appel yi ñoo ngi ko commencé di weddi. Yenn département yi nga xam ne waxoon na gagné naka, cour d'appel weddi naka, nee naka kii di Yewwi Askan Wi moom moo ko gagné. Bu ñu jógee ci Walf Quotidien, ñëw ko xam ne suñu maanaam nag ma ngi wax nag Macky Sall bii ne ma ngi xalaat yan xalaat la war teg pour tax li nga xamante ni moom moo di assemblée ak premier ministre. Loolu la Sud Quotidien wax. Sud Quotidien mooy ñoo xam ne élection législative yi nga xamante ni Mimi Touré mi waxoon cohabitation lu mënul ñàkk, loo xam ne lu mënti am. Déthié Fall nag ñëw nag nee na am nañu 53 sièges sur département ak 28 sur la liste nationale, boo ko boolee mu nekk 83 sièges. Loolu la Déthié Fall wax. Yi nga xamante ni moom moo di kii moo di moom moo di ki nga xamante ni moom moo di Mamadou Lamine Thiam mi nga xam ne mooy mandataire Wallu Sénégal, nee na nag cohabitation par force lu mënul ñàkk. Nee na cohabitation nekkul loo xam ne lu ñàkk da nga ñàkk a jom wala dina du xont. Nee na lu masoon na fi am, lu mu am la si yeneen réew yi. Kon nag ki nga xamante ni président Macky Sall warul rus di am cohabitation ak ki nga xamante ni moom moo di opposition bi. Ñu jógee si la ma ñëw si Les Échos. Les Échos damay commencé wax ne après élection législative ak après élection législative bi, kenn ku nekk may ñëw di waxe xalaat. Féministes yi nag ñoom li ñu bëgg mooy ni gars yi député yi bu ñu demee assemblée ñu xoolaat li nga xamante ni moom moo di code de la famille. Ki nga xamante ni coalition entre Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Wallu, kenn ku nekk mu ngi joxe chiffre am. Déthié Fall nee na am na 83 députés, Mimi Touré nee na gagné na 30 départements sur 46. Kenn ku nekk nag muy joxe ay chiffre am. Wax na nag pouvoir bi perdre na ki nga xamante ni moo di Touba, Tivaouane ak Thiénaba, gagné ki nga xamante ni moo di Kaolack, Darou Mouhty ak Cambérène. Lu jógee ci Les Échos, lu ñëw ak nga xamante ni moo di L'évidence. L'évidence nag mooy ñoo xam ne ki nga xamante ni moo di Cheikh Omar Anne. Cheikh Omar Anne mooy nekk leader bi xam incontestable, moom la ñu wax ne le leader di Ndioum. Cheikh Omar Anne mii nag gagné na gagné bu am solo fi nga xam ne moom moo di fi nga xam ne moo di Ndioum avec 83%. Moo tax ñu ne Cheikh Omar Diagne le maître di Ndioum, léegi la ko nit ñi woote. Gannaaw bi ñu jógee ñëw si ki nga xamante ni moo di Dame Diop ak ki nga xamante ni mooy Pape Amadou Fall, ñoom nag sauvé nañ ki nga xamante ni moom moo di Benno Bokk Yaakaar ci région de Diourbel, parce que ñoom kese ñoom ñoo gagné li nga xamante ni moom moo di département de Diourbel, waaye Mbacké ak Bambey yëpp dañ leen fa gagné. Ñëw wax nag ci ki nga xamante ni moo di Moustapha Mbaye tamit sauvé na ki nga xamante ni moom moo di Benno Bokk Yaakaar ki nga xam ne ñun, parce que moom tamit confirmé na victoire am. Bu ñu jógee léegi dañ ñëw ki nga xam ne moom moo di Le Populaire. Le Populaire tam mooy nga xam ne Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi, kenn ku nekk mu ngi yuuxu ni am na victoire nag, kenn ku nekk mooy jox ni moo di majorité. Ki nga xam moo tamit Déthié Fall nee na Mimi Touré li mu wax dara amu ci.
Nee na 30 département ya sax fekkoon li ñu wax am na, bu ko gagné woon sax mënul nekk, ñoom mënul nekk majorité. Ci sant bii nii calcul bi ñu def, ñoom 27 département rek la ñu mën gañ. Ñëw nag ki nga xam ne moo di Mansour Faye, nee joxe na ko nag raison bi nga xam ni moom moo tax Benno Bokk Yaakaar ñàkk ki nga xamante ni moom moo di élection yi fi nga xam ne moo di Saint-Louis. Ñëwaat nag ci nga xam ni ñu ngi nga xam ne mooy La Tribune. La Tribune mooy ñu xamal nag ki nga xamante ne moom moo di élection législative bi ak ki nga xamante moom moo di transhumance yi. Moo doon wax transhumance yi doon sanctionné ki nga xamante moo di Bamba Fall ak ki nga xamante moo di Ameth Fall Braye ak ki nga xamante bari na transhumance yoo xam ne ak ki nga xamante moom moo di transhumance yëpp dañu ñàkk li nga xam ne moo di élection législative yi. Ñëw nag ki nga xam ne moo di Moustapha Dia, ma ne Moustapha Dia ma ngi dem ak li nga xamante ni ak parti bi di AFP, du am sax lu mat 10 député li nga xamante ni moo di Assemblée nationale. Boobu mën nañu wax ne ASP ma ngi ci diwaanu commencé perdre. Ñëw ak ki nga xam ne moom moo di Bougane Gueye Dany, Bougane Gueye Dany ak campagne bi nga xam ne def na ko ci élection législative bi, nee woon na nag moom du bokk waaye dana campagne par force. Ba kon mën nañu wax Bougane Gueye Dany réussir na la mu waxoon.